Rek moom mooy enregistrement yi candidats yi daal di door. En tout cas ñu gis ay candidats yoo xamante ni fooguñu ko woon sànq rek. Yow yaa ngi ciy ñëw tax ñu gisaat ñeneen ñoo xam ni fooguñu woon ni bokk nañu ci li nga xamante ni moom mooy ci élection yi.
Mais bien sûr, chaque année noonu lay demee. Da ngay gis ci élection député ay liste yoo xamante ni bii ñi koy jiite siwuñu woon bu baax, xamuñu leen ci, mais xamuñu leen ci milieu politique, mais xam nañu leen ci secteur ba ñu nekk. Loolu itam lu mat a ràññee la. Am na ñoo xam ne xamuñu leen ci géewu politique bi, mais ay nit lañu yu baax, ñu xam leen ci secteur ba ñu nekk. Parce que secteur ba ñu nekk, xam nga ñu leen fa xam ni ñu nekk ay jàmbaar. Moo tax ñu am courage woo seeni ay mbokk ak seeni ay xarit, ñu jox leen seeni ay dossier mu légal, valable, ñu yóbbu ko, déposer ko, ñu valider ko, ñu mën a participer ci élection législative yi. Bu kenn cof kenn, na ku nekk jàpp ni liste ba valable di dem ci élection yi, réew mi moo ko validé, Sénégal moo ko validé, mu war a bokk ci élection yi. Ka ci nekk xam nañu ko wala xamuñu ko, amul sens. Bu nekkee député dinañ ko xam, parce que tey parti au pouvoir bu mu mën di doon daañu proposer ay personnes yoo xam ni kenn xamu leen woon ci public bi, mais seeni mbokk xam nañu leen. Donc jàpp naa ni parrainage bi nga xam dindi nañu ko fi am na solo. Benn liste yi itam du mooy at mi ëpp ay liste yu bokk ci élection législative. Am na élection yu ko ëppoon ay liste foofu. Te organiser woon nañu ko ci na mu jaadoo woon, te xëy na léegi la moyens yi ëpp. Bu dee côté RTS, bu dee fi jamono toll, léegi la moyens yi ëpp. Kon jàpp naa ni comme ni ko président de la République waxee, li mu bëgg mooy amal ay élection yu gën a leer ci élection yi mës a am Sénégal. Donc na ko liste yi jàppale ci anam boobu, na ko parti yi jàppale ci anam boobu. Bu ñu indi fitna ci campagne bi, bu ñu indi xeex, bu kenn provoqué kenn, bu kenn provoqué kenn.
Surtout loolu.
Provoqué nag mënut a paase nga ni kenn du tudd turu nit. Provoqué nag mënut a paase nga ni kenn du yëkkati affiche nit. Bu fi kenn yee benn fitna. Ah, loolu sax am naa ci xel mu dal, parce que force de l'ordre yi daañu def seen liggéey ci na mu jaadoo. Ils vont contrôler la situation. Kenn du yàq élection yi. Khalifa, même boo nekkee ci liste bu ñu validé, même boo nekkee ci campagne, boo defee loo xam ne deful lu yoon mën a amee ci yow loxo, yoon daf lay teg loxo, parce que nekk goo député. Yoon daf lay teg loxo. Donc nañu bàyyi xel ci kenn bañ a def benn provocation, comme ni ko kilifa gi bëggee, président de la République, organiser ay élections législatives ñu tegu ci dal, ñu tegu ci jàmm. Ñi créé seeni ay mouvement de cherche xaalis nag, xam naa ni d'un moment à l'autre daañu rallier wax ban liste la ñuy jàppale. Khalifa, tout est possible de.
Ralliement yi ba léegi mën na nekk.
Il y a des associations et des mouvements cherche xaalis yu bees yu juddu ak yu waaj a judduwaat. Khalifa, yii yëpp ñun naan nañu ko, yii yëpp jàng nañu ko, xam nañu ko, assisté nañu ko. Am na ñoo xam ni dañuy bàyyi ba à 3 semaines des élections ou 2 semaines des élections, ñu def ay ndaje yu ñu xumbal ngandal ko ba mel ni ñu ëpp doole parti politique ngir jëmmal seen existence pour chercher ku leen doxaan. Waaw, on a tout compris. Pour chercher ku leen doxaan, loolu la ñuy woowee mouvement chercher xaalis. Xam nga Khalifa, ñun bi ñu nekkee ay boy journaliste, dem seetaani concert Youssou Ndour, jóge fa dem présenté ci journal. Ay man ak ay Georges Déthié Diop, ay Papi Aimé Faye, ay Yves Antonio Ougoula, Ismaïla Camara, dañu amoon ay xeetu appellation yu ñu doon woowee benn benn gars yi ñu xam leen. Ay société civile chercher xaalis. Ay Ay association chercher xaalis, ay parti chercher xaalis.
Chercher xaalis.
Il y a des partis. Je donne un exemple. Dama jël exemple ci moom rek de. Tey mbooleem ñu bokkoon ci élection di présidentielle yi, mbooleem ñu ci bokkoon laa la wax de, kenn ku nekk pourcentage bi nga amoon. Bu ñu demoon tey ci élection député yi, bu fekkee da nga garder même pourcentage boobu, ñaar doo nga ci am député wala ñett. Amadou Ba mooy am ay quelques députés yu tuuti. PUR moo ci am député. Khalifa Sall, est-ce que dina am sax? Defe naa benn député dem dina mat. Ñi ci des ñëpp ñu bokkoon ci élection présidentielle, ñaata la woon? 19. Ñoom ñëpp kenn ku ne bu ñu comptabiliser pourcentage bi nga amoon ci résultat ci élection présidentielle yi, bu ñu la ko indi laatalee ci législative, doo am sax benn député. Waaw, xam nga loolu, est-ce que ñoom ñëpp.
Ci élection yi.
Ci élection yi nii, bu fekkee kenn ku nekk da nga demoon ak sa parti bopp.
Laa la wax ne ku ne fekkoon ku ne da nga dem ak sa parti bopp, ñu comptabiliser la la nga amoon ci présidentielle yi, joxaat ko ci législative yi, ñeent ci am député. Pastef fi am député, Amadou Ba, PUR, Khalifa Sall sax dañuy dute. Mais naa ko dugal ci ñi am benn député, ñi si des ñëpp duñu am député. Gis nga. Gis nga ni ñu néew doole, même ñooñu ay parti cherché xaalis la. Am na ñoo xam ne ci parti yooyu ànduñoo kenn. Moo xam mu nekk parti yi bokkoon ci présidentielle ak yu bokkuloo. Am ñoo xam ne xoola ba tey suñu joon Yàlla ànduñoo kenn, dañuy toog ba ci dernier moment nag, ñu ut kenn ko def médiation seen diggante ak Amadou Ba, def benn ngandab meeting, fay ay seetaankat, neexal leen. Je déclare solennellement, après bi ma observé programme bu Amadou Ba, gis gi ma gis ni noonu la bëggee réew mi, fekk taxañ na ay millions toog ci. J'ai pris la décision ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Bu ne ñi nga xam ñoom la àndal, billaahi kenn ne ci ginnaaw wala ñaar.
Sacrifié nga ko bu yàgg.
Nga foog ni sama waay moom dafa ànd ak ay milliers de personnes ak ñi ma àndal ñëpp, jël nañu décision dañuy soutenir candidature Amadou Ba.
Sa kër doo ko
Il y a des partis cherche xaalis.
Te sa kër doo ko gañe.
Benn Mansour Diop jóge fële, waaw, man am naa sama ONG Ashifa ak mboolem ñi ma àndal, nga xam ne ñu ngi tabax ay daara, di bënn ay teen, di tabax ay jàkka, ay junni junni nit bokk ci, ñuy taxawu ay jirim. Jël naa décision pour jàppale waa coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Fekk na li ci ginnaaw waxuñu ko, association cherche xaalis la. Fekk na bu ma toogee ba ci jamono ji, may jékki-jékki woo sama benn waay bu ma xam: ah booy, man sama mouvement bi au moins am naa plus de 15 000 personnes, na ma Amadou Ba financé, ma def benn meeting de ralliement, ma jàppale ko, ma influence ak sama nom ak yooyu yëpp. J'ai Xalifa, xoola, képp koo ne, képp ku ni Sénégal boo nee dama ne ñu ne la waaw. Yaa ngi cherché pour xool ku la dagaan, pour xool nga jëm ko jàppale ci élection yi. Léegi nag am na ci ñoo xam ne aussi dañu xam ne ñuy defee business, dañuy créer association, créer ay mouvement, créer ay parti yoo xam du ñu féete fenn, du ñu am benn couleur, toujours dañuy weex. Du ñu nangu itam ku leen cuub cuub original, cuubu njoogaane boo xam ne bu ñu xoojee rek mu yebbi.
Mu yebbi.
Waaw, bu ñu xoojee mu yebbi, ñu weexaat tàll di xalaat keneen ku leen dagaanaat. At mi bu amoon 10 élection, chaque élection ñu am kenn ku ñu àndal ku bokkut ak ka ñu àndaloon. Yooyu yëpp comprendre nañu ko, pas de souci. Mais Khalifa, naxaati bi mooy jeex. Xam nga remarque bi ma la defal sànq, ñi ko def bariwul.
Déedéet.
Déthié Fall bu demoon moom dong du am député. Anta Babacar moom bu demoon moom dong du am député. Djibril Fall bu demoon moom dong du am député. Professeur Daouda Ndiaye bu demoon moom dong du am député. Serigne Mboup bu demoon moom dong du am député. Élection yi yëpp wax naa la, élection présidentielle yi ñu ci bokkoon ñépp, mel na Diomaye, Amadou Ba, PUR, Khalifa Sall dong ci am député. Yeneen 15 yëpp dañuy taaja boole. Et pourtant am bokkoon nañu ci élection présidentielle ah.
Ñoo war a bokkaat ci élection législative.
Mais législative nag, heureusement coalition la ñuy demee. Mais ku ci demewul coalition, boo demaatee ci élection yi ak sa jubbu bopp, seul PUR donc moo mënoon dem am député. Ak Khalifa Sall xëy na benn wala ñaar. À part ça, Amadou Ba.
Ah, Amadou Ba ak Macky Sall.
Jeex na.
Mais foofu aussi problème am na fa, ndax xaaj nañu ñaar ñoom it, wala lu ëpp ñaar sax.
Non, amul sens. Ñoom ñaar même bu ñu àndandoo woon du am sens. Xam nga la moo tax?
Ay.
Parce que même Macky Sall bi mu tànnee Amadou Ba te dimbaliwul Amadou Ba, yeneen candidat yi mu dimbali woon ca présidentielle ya, nañ dem xool seen pourcentage. Ku ci bokkoon tey doo am député. Mame Boye Diao bu ñëwoon doo am député. Liste bu Abdoulaye Dione, yal na Yàlla yokk leeram, bu ñëwoon tey doo am député. Aly Ngouille Ndiaye bu ñëwoon du am député. Gars yi bokkoon présidentielle yépp, ku ñu jël sa pourcentage booba nga amoon jamono jooja, bu ñu ko comptabiliser tey ci résultat yi nii, kenn du ci am député.